Moustapha, Baye Moustapha, da ngaa daanagum ci xare bi te tàmbaleeguñu.
Waaw, waaye
ndax dañoo woote liggéey bi ni dañ koy dajale ajjuma 20 fan, maanaam ñaari ajjuma ci weer wi di tombe 31, ñu dajale ngir am une tonne. Waaye ba nga ko déggee man la commandé naa 1000 Nuuri Daari ak 1000 Matlabul Fawzeyni, nga ne ma bul defagum dara, xaar ñu ñun ba ñu dajale ba noppi. Da ngaa wax ni sëñ bi dafa tabax daara ñàkk ci 35 milliards.
Ak juróom-ñaar.
Ak juróom-ñaar, muy 37 milliards. Waaye mu ne néegu xasida yi, këru xasida yi, bërëbu xasida yi mun see ñàkk. Ba mu woote Kanzul Kitaab. Ñun nag sunu borom dafa ñu tawfee, kon Kanzul Kitaab boobu xam naa ni tonu xasida moo ci war a njëkk a dugg. Wala boog war seni fang ba ñëpp dégg ko.
Dëgg la.
Ñu dégg liggéey bi, nga dégg ko, jiitu ci di ci woote. Lii ngay gis nii keesu xasida la goo xamante ni fekk na ni jëkk nga ñoo jox 50 kilo biñ ko xamee muy 25 000 francs, nga ne ma nag àllarba laa indi liggéey bi ndax dama am ñu war a woo. Kon nag mbokki taalibe bi, ñu seeral leen ni Baye Moustapha mi ngeen doon gis ci vidéo yi muy kenn ci jëwriñu Serigne Modou Moustapha yi. Serigne Modou Moustapha nag ku ko tudd rek yoonu murid yëpp sa yaram war a tàng, sa Pastef gën a yokku, sa jom gën a mën a feddaliku. Serigne Modou Moustapha moom mooy lépp yoon wi, loolu moom duñ ci sori. Waaye mu koy wutal ngont boo xamante ni mooy aj alxames bu njëkk ci weer wi. Waaye li ma ci gën a neex moom daa dégg liggéey bi rek def ko liggéey bi. Am nañ Baye Moussa, am ñoo xam ñi ngi xaar naan gars yi dinañ dem ak du dem, yow da nga koo dégg rek ni day dem. Kon nag ñi nga woo ñu jox leen seen xasida, jox leen seen alxuraan, jox leen seen i barke lu ñëw ba ci sëñ bi.
Waaw.
Sëñ
Omar.
Sëriñ Omar mi ngi nii.
Yéen a bokk baay.
Fekk waa sama doom baay la bokk. Kon nag liggéey bi gën naa ci rafet njort. Gis ngeen mbokki taalibe yi, waaye mënuñoo ñàkk ba ñu dégg kaddu sëriñ Baye Moustapha Diop mu sant ñi nga xamante ni ñoo tàmbalee joxe liggéey bi. Te nag moom fii ba ñu koy yëbbal sëriñ bi mu koy jiite day laaj ñuy joxe incha allah.
Waaw, sëñ Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi siyaare ñëpp di balu ak ñëpp, di wax na rek Wolof Njaay def ne mbaamum lawbe jàngat du ko tere sëf. Sëriñ Modou Moussa mii sama bundi, sëñ Moussa di sama turandoo, sama lépp, dafa waxoon sama ñoom waajur ne leen yoonu murit amul wàcc, ki wàcc mooy ki ñu teg ci jaat di ko jébbal Sëriñ Touba. Mu ne waaye fii ak asamaan a koy tiim, ñaarum dëggul tànk moo koy dox ci suuf te yaakaar borom Touba. Sëñ Modou Moussa mu ne wàccagul. Loolu nag li la koy xamal dëgg mooy borom barab bi ñu tudd Cheikh Saliou Mbacké, 95 at ci la wàcce liggéey. Ma seq nag moom liggéey bu mujj bi, xottu saako yi war a indi ci sama xol rek dama ko ñeewante, ndax ni mu tëlee ci yaram yi te mënut a ñàkk a génn gis taalibe Sëñ Tuubaa yi. Kon bu doon wàcc rek ñooñu wàcc, comme ñooñu nag ñun nangu ta wàcc ba wàccub liggéey, kon waxuma ak ñun. Bi nga xamee itam ne xaside yi moo gën a màgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moo tax bi ñu duggee sama noppi maa la fas naa ko yéene. Jëf ji nag du sama jëmmi bopp, dama am ay doom yu ne fii nekk Europe, am ay wëllëre, am ay am di jàmm ñoo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñor na leen. Sëñ bii toog day magam sëñ Modou ko Baye Fall ma nga sëñ ci biir di wëllëre yoo xam ne sama diggante ëpp na 25 at. Ci Sëñ Tuubaa dañu ànd nag, muy ko ma doyloo nag, ma ni ma doyloo. Ba ma ko waxee dafa da ko téléphone moom mii ne ko sëñ Moussa kat daa mel ne am na xasida yu ñuy dajee di ko jox Sëriñ Tuubaa ci sëñ Muntaxa une tonne, kon loo ca man? Mu ne ko bu soobee Yàlla nu ñu koy defee. Mu ne kon woo naa ko, yaakaar naa na nga ko fekk barabu sëñ Saliou fa lañ koy jébbalee. Di loolu la sëñ Modou waxoon nag. Waaw, kon bi may téléphone sëñ Modou magam léegi di ko woo, xam naa daa jàpp far Yàlla ma gis ko moom. Kon nag moom it andi na liggéeyam ak njabootam. Sëñ Modou Kaye jox na ma liggéeyam ak njabootam, ay rakkam, ay doomam, ay am di jàmmam. Démb la ma ko yónnee mooy xasida yi ngi seen. Kon nag kenn ku ñu sa daraa ngi ci. Li wóorut daal muy jëfal Sëñ Tuubaa nga na togg su ëllëgee bu ñu fay ko doo fay ko. Loolu murit boo xam ne suñu borom nattoon na la wóoral takkaata sa laxasaay. Sëñ Tuubaa yoon moom nanu wóor ne mayewut, sarxewut, leblewut, li mu yor da koy jaay. Ndax jaay gi it kenn ku ne xam nga ne lu way gàtt gàtt nopp, ah sëñ Ibrahima war nga xam ne sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Modou Xëy bu sëñ Massamba, yaakaar naa ne dénkaane bi kuy murit dégg ko ci yéen Jolof. Dañoo ñëw mooy dama leen a bëgg a dimbali. Sëñ Fallou daal ne ko ah Mbàkke, daal di andu si. Mu ne ko du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma niyaay kenn, alal Yàlla la yor, mayewuma saraxu na ma koy jaay. Sëñ Fallu ci bam la Yàlla may kattan, mu daal ne ko Mbàkke ndax sañu noo xam njëg gi?
Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko luñ njëg gi? Mu ne xanaa ngeen jébbal ma seen bopp di ma liggéeyal. Lii moom ku dégg ndénkaane boobu Ceyeen Jolof loolu la. Ndegam nag doomi Sëñ Tuubaa ñooy jaay seenu njureel jënd ko taalibe yi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku jàpp ne mën ngaa am ci Sëñ Tuubaa dara ngir politique ak waxi kese, da ngay nax sa bopp. Sëñ Tuubaa ku ci am dara, man mii di wax ak yéen damaa dar dari ba toskare, damaa liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa ba toskare, Liggéeyal ku Sëñ Tuubaa gërëm.
Te taxulaa toog.
Borom barab bii moo wax ci làmmiñam, wallahi asim Sëñ Saliou su ëllëgee naar seere fa kanamu Sëriñ Tuubaa. Te loolu xidmaa ma ko may xotti saako yoon dajale juróom-ñetti at Sëñ Saliou soog a wàcc liggéey. Kon yi fi yombut, du doon wax jëf rek lay mën a doon. Kon nag ahlu xasida ñun ñii ñi ngi dajale te noppeeguñu. Lépp lu ma waay jox nag man lantinoor laa, du ma téye diw.